Bu ngeen déggee ñu wax ni Mali julli nañ, effectivement julli nañ. Xabaar yi ñu bari am, ñun am nañ ko, bal ñoo leen ko njëkk a am. Waaye dafa am ñaari mbir yu causé li tax ñu matal. Dañoo dem ba benn jamono di gis ni am ci nag ay firnde yu leer ci ne li ëpp ci li nekk Mali du question gis weer, waaye li ëpp ci seen mbir calcul la, calcul la. Mali ak Niger, ñu gis ni jël rek weer ci Mali wala ci Niger kese kese, amul beneen xarin. Loolu nañ ci taxaw, ndax la muy laaj lépp mënuñ koo am. Loolu moo indi sabab bii ngeen gis nii. Ngeen dégg nag ñoo xam ne dañuy jóg naan da ngeen a waxoon fu weer feeñ. Waaw, loolu la ñu wax ba léegi, loolu lañ gëm, fu weer feeñ. Bis bi ñu defee suñuy seetlu, suñu amoon ku ne ñu gis na te ña fa nekk ñu bëri.
Bismillah, barke borom Tuuba. Maanaam wahabis li lay won ne gëmul dara. Ma bi problème amee la ñuy doog a wax ne waa Mali léegi dañoo am ay information ne dañuy calculer, te waa Mali waxuñ ne dañuy calculer de. Seen communiqué baa ngi nii, gis nañ ko lañ wax, gis nañ ko. Xoolal, le croissant lunaire Shawal a été aperçu. Xayawaan bi sàll bu dee xamoo luy aperçu, mooy teg nañ ci bët dans plusieurs localités, ci ay gox yu bëree bëree bëri nag di pays bu ca réew ma. Te lii ministère bi du moo ko wax de, daa sukkandiku ci Commission nationale d'observation de la lune. Dama leen di tegal li docteur loo doon wax ne ab jullit bu dikkee seede ne moom ashhadu an la ilaha illallah, bu taxawee wax ne weer wi feeñ na, kenn amatutu lay. Bu dee dafa fen moog Yàlla la, bu dee wax na dëgg moog Yàlla la. Déglu leen loolu, nga xam ne ñii dañuy teg ay fen bëgg cee fondement dëgg, bëgg maanaam teg ay fen fondement, bëgg cee tabax dëgg mu jëm kaw. Loolu mënta nekk.
Mbirum weer dafa gën a simple liñ ko teg. Yàlla xam na ne bu jullit jóge woon fële dem ca rajo ba, ñëpp xam ne kii jullit bi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ne weer wa feeñ na, dana jaadu ci jullit yépp ñu woor. Su waxee dëgg, alhamdulilah. Su waxul dëgg, moom la yaraange di jëm digganteem ak boroomam la. Waaye jullit yi kenn du ne leen lu tax ngeen woor ci koor gi waa ji déclaré, kenn du leen ko laaj, ndax loolu dafa dëppoo ak la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam defoon. Bi waa ji ñëwee ne ko gis naa weer wi, dana ko ndaxub jullit nga? Bi mu ne ko waaw, mu ne woor leen.
Kon yéen a ko déggandoo, lii loo wax moom la waa Mali def, mooy jullit yu dem ca rajo ba, ñëpp xam ne ay jullit lañ, ñu seere ne gis nañ weer wi ci ay gox yu bëri. Le croissant lunaire Shawal kori gi a été aperçu. Waxuñ ne dañ koo calculer de, lii xayawaan bi bëgg leen a gëmloo. A été aperçu, teg nañ ci bët lañ wax, dans plusieurs localités. Léegi amatu leen lay. Li ngeen waroon a def mooy wari. Lu tax am na ay jullit yu nekk Mali yu seere ne gis nañ ko ca télé ba, ministère dëggal ko. Loolu doy na sëkk seede. Bu ñu waxee dëgg ñoog Yàlla la, bu ñu waxul dëgg ñoog Yàlla la. Yéen jot ngeen xibaar bi ci ay jullit ñu ne gis nañ ko ci ay gox. Lii ngeen ñu gëmloo woon. Yàlla nañu Yàlla musal ci naafiq, yàlla nañu Yàlla musal ci wahabis yi nga xam ne ay nooni lislaam lañ. Bu waa Màkka waxoon ne gis nañ ko, amul kenn ci yéen ku ñemee woote naan nañ ñu wool ki ne gis na weer wi, naar bi ne gis na weer wi, xalaatu leen ko sax. Léegi nag coowal weer lañ bëggatut a dégg ngeen ŋaaŋ ci yéen naan ñu weer wi feeñ na fi ak lii lañ war a def, parce que yéen wane ngeen ne du ngeen dara, ay defeyaa ngeen. Ñun nag li ñu ko tedd ki waxoon, Cheikh Ahmadou Bamba, folli leen seeni nopp, fal seeni bët, parce que loolu la ñu yónnent bi waxoon: suumu li ru'yatihi, bët gis bu ngeen ko gisee woor leen, wa aftiru li ru'yatihi, bu ngeen ko gisee wari leen. Fii lañ ne de, folli nopp yi, fal bët yi, ba yowmal xiyaam ñu tegal yónnent bi ne ko yaa ñu waxoon lii, ci lañ tënku. Ñiy coow ak di mbel-mbeli, ñun ci lii lañ ne. Yal na Yàlla rëbb wahabis yi, yal na Yàlla mere wahabis yi, yal na Yàlla wàcce meram ci képp kuy wahabis. Jërëjëfe borom Tuuba.
Li feeg maa ngi dund, kenn du lëntal weer wi. Ndax lan? Murid yi am luñ jàpp, Tiwaawan dëkku Cheikh Alhaji Malick Sy am luñ jàpp, Kawlax waa ko Cheikh Abdoulaye Niass am luñ jàpp, waa Laayeen, waa Ñaseen ñëpp am luñ jàpp. Ñooñu dañ li feeg ñu ngi dund danañ liggéey ci loolu. Ñi des suñu yoon nekku ci. Te nag fu weer njëkk a feeñ ma wooreek ma woore, loolu du diine moom. Ku leen ko wax ne leen indil argument yi, du diine. Képp ku taxaw naan fu weer wi njëkk a feeñ dañoo war a woor, ba feeñ njëkk a feeñ, ñàkk gàtt xam-xam la, du xam-xamu diine, du xam-xamu àdduna.
Dañu ne ah, gouvernement bi déclaré na rek, commission bi déclaré na, mais kenn newul diw moo gis weer wi. Kenn waxut loolu, kenn waxut loolu. Man biñ ci utee ay information, loolu lañ ci am. Kenn waxul ne diw moo gis, kenn waxut loolu. Kon Mali ak Niger, loolu moo tax bu fekkee weer dañ ñu feeñ na ci ñoom kese kese kese, duñu ko mën a jël, ndax dañuy bañ ñu tuumaal ñu ci ne ñee dañuy jël calcul, ñu jël ko.
Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi moom mooy loolu nekkul lu ñu mën a vaar nit, ndax mbiru diine la. Mbiru diine ku ciy vaar nit yow da ngaa dof, parce que weer day changé waxtu bu nekk. Ñetteel bi mooy matal fanweer kay, yow yonent bi moo ñu ko wax, moo ñu ko wax. Xam nga weer wi du feeñ ak weer wi nekku fi du benn. Weer mën na fe nekk du feeñ. Lu tax yonent bi fa in ghumma aleykum, mu waxaat ne fa in ghubbiya aleykum, su lëndëmee ba gisu leen, wala mu xiin ba gisu leen, wala am cause bu tax gisu leen, kon na
Omar Sall nag, wax dëgg Yàlla, Omar, yow da nga doon xutba ci korite gi wala lan? Yow xam naa ñu ku yàpp ñi ngay xutbaan nga. Omar nag, ku teewlu sa vidéo bi dina xam ne yéen seen affaire bi dara leeru ci. Maanaam fan lu ngeen layal li tax ñu matal, li tax ñu matal fanweer? Ah, loolu kay jërti layal. Matal kay lu normal la, le temps que yéen a ngi koy layal rek, kon am na lu ci ne. Parce que ñun ñi nga xam ne moom ñun ñooy sàmm matal moom, matal rek lañ fi nekke woon. Saa yu leerul rek ñu matal. Ñun mosuñoo taxaw fenn naan ñun kat boo gisee ñu matal 30. Léegi nag seen matal 30 yi ngeen xam ne jaaxal na ñëpp, moom ngay layal naan boo gisee ñu matal, waxu fi dara. Omar, ñi nga bokkal li nga nekk bari na lool, néew na ko ci taxaw di xutba di layal lu tax mu matal. Beneen mooy ngeen yàq Mali ren, ngeen yàq Mali daal, naan Mali ci ay calcul la ne ak i nattale mook Niger. Moo tax bi nee ba xool ko ba gis ni ñoom dañuy nattalee ko nangam nangam, ci la ñi nañ bana dépendre ci ñoom. Ay waa jële saay ak naam bu fekkoon amul beneen xarin. Beneen xarin mooy ngeen am beneen réew mu ngeen ca boole, lëkkale ko ca ngir mën a saxal feeñu weer wi. Arabie Saoudite ngeen bëgg a wax de, mooy xarit bi. Dégg naa nga Arabie Saoudite bu yàggutu at sàngam sax ñu ñoom ñun wari nañ ca wariwul. Loolu de fàttaliku ma ko. Boo waxee dëgg, ndax li ngay wax dëgg bëriwul. Waaye Omar, ragal leen Yàlla. Comme que yéen li ngeen di matal ke lu ngeen ci layal? Ah, te yow nee nga yonent bi nee na hadisu suumu li ru'yatihi, hadis boobu xanaa mokkaloo ko woon. Su leerul ci yéen ngeen matal fanweer, nga ne weer yi moom mën naa feeñ te duñ ko gis, boobaa matal na. Loolu kañ ngeen ko mas a accepté ci àdduna yéen? Ak kañ ngeen mas a matal fanweeri fan yu mat sëkk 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 yu ngeen woor? Gis nga Mali gi mun leen a yàq ba bi ngeen di woor tudd nga Mali, ne gis nañ ko fa Mali. Te ba ngeen juddoo ba léegi, yow ak ñi nga bokkal li ngeen nekk, mosul yéen a lijjanti gisug Mali. Tey ngeen taxaw naan moo Mali gisam gi leerul, mook Niger, ndax amuñu beneen xarit. Du dëgg de. Beneen xarit mooy Arabie Saoudite. Loolu ngeen di bañ a dégg. Arabie Saoudite ngeen di diglu. Arabie Saoudite bu ñu waxoon ne weer wi feeñ na, du ngeen diglu Mali, du ngeen diglu Niger. Sénégal gi ngeen lijjanti dëkk bu ngeen ci boole. Ci kàcc képp ngeen nekk, maa leen ko wax. Matal ngeen fanweer nag, Yàlla na Yàlla nangu ko. Ñeneen ñi matal nañ fanweer, Yàlla na Yàlla nangu ko. Mais taxaw di layal li tax nga matal fanweer moom fa lay tappale tàmbali. Ak dëgg jërta layal. Da ngeen di kàcc, da ngeen di tappale. Wari ngeen ci jàmm nag, Yàlla ngeen am jàmm. Mais man woon bu ngeen ne woon cel sax, mën naa jàpp ni dara yéen a ngi ci dara. Mais taxaw ci minbar naan bu ngeen gisee ñu matal fanweer, xadis bi ne moom mokkuloo ko woon wala nangoo ko woon wax. Fa in ghumma aleykum, bu weer yi feeñee ba noppi ay niir làq ko wala mu lëndëm ba gis leen ko, matal leen fanweer. La Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu waxoon de ca la nekk. Waaw, taafeer rek mbaa fanweer, gis weer rek mbaa fanweer, wàcc gun ko ba tey de. Yéen nag yéen a ko wàccoon, moo tax ngeen di layal. Ay Omar, yaa ma bett. Omar nag sa wax ji riisu de, mais jom nga amul nag, amul ñàkk jom moom nga def, waaye baax na, doxal rek, doxale sàll.
Way xoromu yi nag ak way comédien yi nga xam ne dañuy photo weer wi doon naan weer wi daa rëy ndax weer wi ñàkk xam-xam metti. Weer wi benn fanam, ñaari fanam ci temps bi mu fiy sax ci la aju. Te loolu boroom xam-xam yi jàngale nañu ko lu ëpp 1100 at ba fii ñu toll tey. Te noonu ñu ko jàngale noonu la ko science dëggalaate fii ñu toll tey 2026. Foo mën a dem. Salaay salaam bam naan suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in xumma, fa in xumma googu ku ko gàttal ci aw xiina ku poussière yaa xamul dara. Su ngeen ko séenoo gis ko tàmbali leen, bu ngeen ko gisul matal leen. Bu fekkee daa muur, li ëpp ci liy muur weer yi ba duñu ko mën a gis jant bi la. Sa raar la ko aw xiin wala poussière di muur. Jant bi leeraay gi, bu ko weer wi jegee, leeraay jant bi mooy muur weer wi. Moo tax saa bu ko jant bi muuree nag, léegi jant bi muur ko ba noppi nag, nga bëgg ñu rey ci coow naa gis naa weer wi, daa mën a ne. Wala asamaan si xiin ba ñuul kukk, te fii asamaan si xiin ba ñuul kukk am ñu saxal weer wi naan gis nañ ko Ndar ak gis nañ ko feneen ak feneen, borom seen sant baa ko gis ak borom wéef baa ko gis. Te bis booba Ndar dafa ñuul kukk. Nit ñemee Yàlla gu toll ni Ne sama kër laa jullee, dem sama wéef gis weer wi, te boobu mi ngi ñuul kukk. Te jamono bi naa gis na weer moom bi mu julli tamit avant muy sëlmal weer wi génn Sénégal, boole ci Ndar ñuul kukk. Waaye léegi bu ñu ko tëgul ci xam-xam lu ñuy def? Dañuy bàyyi noonu nit ñi rek ñu leen ñu def leen leen neex. Fa in xuma mooy saa boo xamee am na lu muur weer wi, la koy muur nag mën naa nekk aw niir, mën naa nekk aw xiin, mën naa nekk poussière, waaye li ëpp ci liy muur weer wi mooy jant bi. Mooy su ko jegee lu matu 6 degré, lu matu 7 degré, leeraayu jant bi da koy muur, cercle jant bi day muur weer wi ba doo ko mën a gis. Xonqaayu jant bi képp li muy muur weer wi kenn xamu nu mu toll. Loolu boo demee bu ñuy jàngale ci wàllu téere yi ci atte weer wi al ahil la, da ngay gis ne dañ naa la même réew yi féete penku sax léeg-léeg duñ mën a gis weer, waaye réew yi féete sew dañ ko mën a gis. Ndax lan? Xonqaayu jant bi. Jant buy so ci réewu penku yi, xonqaay boobu muy bàyyi mooy tax ñu waa penku duñ mën a gis weer wi. Bu agsee sowu na day fekk ne xonqaay boobu bàyyi na weer wi, xonqaay boobu day muur weer wi, mooy fa in xumma. Fee mu ne fa in kaana doonuhu xayaabatan, ba tey mu leeral bu fekkee ay niir da ko muur. Waaye lu mu ci teg bu leen neexee mooy faqdiru lahu, xadis boobu ñëw na ci. Su fekkee daa am lu ko muur na ngeen nattale. Nattale mooy lan? Falakiyan xisaabiyan. Te date nag, dat moom Yàllaa ko jàngale. Weer Yàlla moo date weer wi, date jant bi, date seen dund gi yéen ñëpp. Ku fiy ñëw dat ngay ñëw fii, boo fi bàyyi ko dat nga fi bàyyi ko. Xanaa tubaab yi sax léegi àgg nañ ci nit day tawan ñu mën a xam kañ lay faatu, te loolu saa daw ñëpp gis nañ ko di. Dañuy mën a xam ne fii léegi yëngu suuf am fi, te nañ ko waxee lay amee muy lu wér, date guñ ko benn yoon mu rate nag. Bis sàngam lañuy jàpp weer wi, bis sàngam lañuy jàpp jant bi, heure sàngam, seconde sàngam, dara du ci rate. Ndax lan? Dañ koy topp. Dégg naa sa benn waay boo wax naan masamaa nekk tubaab ñu ne dañuy jàpp weer yi, falaa fanaan ba fajar te gisuma weer wi. Ñàkk xama ngoog, weer yi mën nañ koo jàpp, te date bi ñu koy jàpp fekk na ak fekk na Sénégal weer yi fekk gu fi. Loolu maa ngi koy fàttali ko de. Loolu bañ ne dañuy jàpp weer yi, date bi mu ne moom weer bi ñu ko jàpp, bi ñu koy ba fekk na muy door a fenk Sénégal. Ndax bu ne tey jàpp weer yi, day am réew yoo xam ne moom jàpp googu duñ ko gis, ndax day fekk benn weer yu fenk gu fa, wala day fekk, wala boog day fekk bu ñu koy bàyyi muy door a fenk sam réew. Loolu nag ku ko munta ràññee la ba tax naan Tuubaa ki rek falaa fanaan maag weer yi ba fajar gisuma ñu jàpp ko. Ñàkk xama ngoog.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.